Jàng fi Alquran, jóge fi jaar ci institut Al Azhar ci Thiès, jóge fa dem bitim réew, diggante Mali ak Sénégal, diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal di yaxantu, jóge fa dem Espagne, ñëwaat ubbi entreprise am di ci liggéey. Ba tey jii Yàlla dimbale na ko, lépp loo xam ne lii mu ngi koy def fële ca fa mu dëkk, taalibe ya nga xam ne ñoom la àndal di liggéey, suñu góorgóorluwul mu man leen ci, ndax du ci xaar kenn. Ànd it ak soxna su baax muy Maam Jaara Njaay, ñu ànd ci liggéey boobu. Moom itam mu nekk nit ku baax, représenté fa Touba ca kanam, di ci liggéey liggéey bu rëy. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu sëriñ bi, di wax ne it mu ngi ànd ak ay ñoo xam ne am na ku ko lim léegi, muy sunu rakk Abdoulahad Gaye. Ku ne xam na dog buumi gàcca wala liggéey ci yoonu murit wala liggéey ci diine, kenn mënu ko ci dëkk ba ñu dëkk. Mu ngi nii ci sunu wet, te lii may wax Yàlla rekk a tax ma koy wax. Abdoulahat Gaye, ku ne dégg na ko, PDG société la Trans Gaye ci Dakar. Yàlla dimbule ko it, ndax dafa am loo xam ne lii ndimbalul Yàlla la, ndax bokk ci yoonu Serigne Touba, bokk ci ñi ñuy ñi Serigne Touba di liggéeyloo, loolu dafa am solo, te loolu Yàlla may na ko ko. Ànd yak ak ñeneen ñu wax ñu bari, daanaka bu ma limee damay juum, waaye daal ñu ngi wax ci turu sëriñ bi ne leen ñu ngi leen di gërëm bu sëriñ bi mu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla lii nga xam ne moom ngeen ko defal, yal nañu ko def ay ati at, te luñ fi Yàlla def ñaan yal na ko Yàlla nangu ci daraja yonent bi, ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Man dama doon ubbi rek, am Serigne Jong mu ngi fi di jëwriñ kër Sëñ Touba, bokk na ci délégation bi. Pape Mbow ngi nii, moom it yor benn entreprise ca Caajaay, mën nañ ko jox. Yaakaar naa sëñ Bassa ngi fi aussi, ànd ak sëñ Mourtala, ñoom ñi ay des rakki Serigne As, ànd ak bokk yi ñu fi fekk, nga xam ne bés bële ca Caajaay ñoom ñi ñëpp fa la ñuy daje, jëmmal bés ba lool. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Yaakaar naa mën nañ jox sëñ Bas moom mu continue.
Tubarkàlla sëñ Pape, man su ma jëlee du ma am lu ma wax, dimbali ma rek, waaw, damay bett, du ma am lu ma wax, dimbali ma sëñ bi, joxal ma ko sëñ bi.
Demal sëñ bi barkeel ko rek.
Teel yaa ma ko ndigal la fal ismu shartun fi
Ndigal la.
Moo dee lu may wax.
Kenn du ko gàntu teel.
Ñëw gis leen micro caméra bi lay wër.
Ni baax na, baax na, baax na de, baax na de. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di jéggalu kàddu yi nga xam ne nar nañ koo yëkkati ci ron suñuy kilifa. Xam naa day ndigal loo xam ne da munta ñàkk, ndax boo delluwaatee ca téere dañ naan laa taxalu sayan bi xayri isni fal isnu sartun fi xubuli saani. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo tax ñu yëkkati suñuy kàddu. Di am mbégte ak kontante ci suñu nijaay ji nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim Tuddee bis bi muy Sëriñ Alxaaji Mbàkke Ibnu Sëriñ Sam mu caajaay. Xanaa dañuy gàttal rek, buñ toppee silsila bi, sëtu Ahmadu Soxna la, di mbokkam ci Sëriñ Mbàkke Ramata. Kon muy jëf ju réy joo xam ne moom la Cheikh Ibrahim def, mu am ci mbégte lool. Xanaa day kàddu goo xam ne lu ñu bett rek la te fooge wuñ ko woon, ndax buñ la joxee kàddu ci loo xam ne waajaloo ab tem, waajaloo looy wax, daanaka sant da ngay def. Waaye jëf ji yëpp muy cant gi nga xam ne moom koy sant Sëriñ Saam, ñoo ngi ñaan Yàlla na ko suñ boroom dolli ci aaya alquran: la in shakartum la azidannakum. Te Yàlla defal ñu jotaay bi, Yàlla bu mu nekk suñu mujjub jotaay, Yàlla na nekk jotaay boo xam ne dañ ciy teqali koy bàkkaar, taqoo ci ay ngëneel yu kawe. Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def ko ci guddig aljuma gi, Yàlla na Yàlla def ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seyxuna Ahmad al Xadim. Ñoo ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax. Képp ku fi indi it jàngoro, Yàlla na Yàlla saafara ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ñoo ngi ci siyaare ñëpp. Ki nga xam ne moom lañ ko tuddee mi Sëñ Alaaji, Yàlla na ko suñ borom dafa waral fan wu gudd ak wér. Li muy yóotu yëpp Yàlla xam na ko, Yàlla na Yàlla jox ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ñaanal mbokk yëpp rek, di ñaanal mbokk yëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad. Xanaa ñu jox ko Cheikh Mouhamadou Bachir rek, mu daat koy ubbil, bu ko defee mu tàmbali ci waxtaan li mu bëgg a waxtaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wa salaam ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu wasila Seexul Xadim, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir mi nga xam ne moo fi wuutu Sëriñ Tuubaa, wuutu fi magam yi. Ñu ngi ñaani Yàlla bi nga xam ne mooy borom lépp, Yàlla Yàlla guddal fanam te yokk wéram ba naa li nga xam ne moom la am ngir liggéeyal ko maam ji ak taalibe yi yëpp, yaa ngi daje ak ngërëm Sëriñ Tuubaa. Di si tegit ñi nga xam ne suñuy bokki bokk la ñu fekk si leen si barab bi. Di jiital ñi nga xam ne tey jii muy Sëriñ Fàllu Mbay mi nga xam ne tey jii moo fi wuutu tey suñu kilifa ka di Sëriñ Touba Mbay. Di teg itam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ñu gën koo xam ci Cheikh Touba Mbacké, moom mi xam tey jii itam moo fi mu nekk fi tey jii itam si buntu kër Sëñ Mbàkke Ramata. Ñu feggoo itam suñu rakk ji di Sëriñ Cheikh Mbacké. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di feddali it suñu kóllëre Ak bokk yi nga xam ni tey fi la ñu nekk tey, muy képp ku sant Mbay, ku sant Mbàkke ak ku sant Jéey yëpp, ñu ngi leen jottali suñu kàddu, di ñaan it yàlla na leen fekk ci jàmm. Di amit mbégte lool nag ci bés bii nga xam ne itam nag Yàlla dafa def itam suñu xarit, suñu rakk, suñu kóllëre di sa ñi nga xam ne itam dañoo bokk lépp, bokk lépp gi weesuwul suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay, ku jigéen ki meññ waajuram, ku góor ki meññ suñu waajur muy Sëriñ Sam Mbàkke Caajaay. Kon Yàlla bu defee loolu itam mu am bésam bii def di ko def ay ati at, Yàlla defit ba ren ji mu jàpp bés bi, xelam jàppul kenn ku dul suñu jëmm ji ngir jël ko dara jàll ko bés bi nga xam ne moom lañ def sant Sëriñ Sam Mbaye. Comme ni ñu ko waxee rek, Sëriñ Sam moom toujours ku déglu ay waxam dafa mel ni tey jii la nekk tey ci àdduna di ko wax. Kon yaakaar naa ni tey jii bu jógee ngir bas wutal ko bés di sant Sëriñ Sam Mbaye, kon loolu mën naa mën ne ko li nga def def ko lu rafet. Kon bu amee ñu yëkkati bés boobee ñun dara jàll ñu ko. Kon Ibrahima mën ñun desalatuñu dara, ndax day rakk joo xam ne nag wax dëgg it mën naa ma ne ko ñu seq lu bari ba bis bii nga xam ne itam si la ñuy def caajaay, ndigal jóge si suñu wayjur muy Sëriñ Sam Mbacké, moom miit Sëriñ
Yàlla ak wóolu Yàlla ñoo ci lañ ko teg. Tey ni ko Mubaarak waxee, état baa ngi may dégg, ñëpp ak may dégg. Bu ma ci waxee loo xam ne du dëgg, buñ ma baal, bu subaa nañ ma laal. Amul benn 35 ans liggéey naa ko, mosuma yóbbu employé yi bala 30. Fii ñu toog ni mbooleem employé bi may liggéey fay naa ko. Balaa maa joxe dépasse sama kër damay fay employé.
Mosuma amit koo xam ne dañ ko débouché sama société, parce que li ma ci teg sama bopp loolu laa la ci teg. Te kon daara daal, chaque jour ma wax leen, ma ne leen yéen daa leen yóbbu kokk ngeen defi stage. Ñi ngi may dégg, ñi ngi fii taxaw, te xam ne mënuma leen yëpp toog fi leen. Te ñii ay bac plus 7 la, ñii ay nangam, ay nangam, ay ingénieur. Ma ne leen xam ngeen lu ne, mais lu ngeen bindul xamu leen. Man tey client yi ne suma bureau, su ma demoon fii ubbiwuma carnet ba nga ne ma diw lum la yoral, ma ne la nangam, loo ko yoral, ma ne la nangam, parce que man damay mokkal. Donc daara li mën a def dafa bëri, fànn boo dem rek buñ ko ci toppee dana ci trouver solution. Dama ne sëriñ boobu rek exemple la ci. Ku ne xam na ne yaatal gi mu yaatal liggéey bi ak ni mu ci laabiiree, man mii moo njëkk a jënd bi.
Ma jàlle soxaaw boobu mu wax, yaakaar naa ne barab bii tey barab ba bokku si, ndax tey yokkoon nañ fi si di diine, yokkoon nañ fi tey si xam-xam, yokkoon nañ fi tey itam si ay xéewal. Kon bis bi Cheikh Ibrahima, kàddu yi bëggoon nañ mu gën a gudd noonu, waaye nag dañu koy tënk foofu rek, ndax waxtu wi am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si bëgg a barkeelu. Kon it boo mënee jege si fii, incha allahu rabbi, ñu mën laa jox itam li nga xam ni mooy xéewal gi nga xam ne dañ ko indi woon ngir barkeeloo ko si bés bi. Bisimilah. Cheikh Ibrahima. Hadiya la nag bariwul, xaw naa xeeb nañ ko lool nag. 300 000 daal ne te xeeb nañ ko lool. Njaboot gi yëpp a ko barkeeloo nag, ñi suñu ginnaaw ñëpp daal bëggoon nañ mu ëpp ko lool nag, waaye nag séentuwuloo ko na, waaye ñun suñu bopp la ñu defal. Njaboot gi ñu àndal ñëpp daal ñoo dajale hadiya jooju jox la ko ngir teral la ko si bis bi, di bokk yow bis bi, di bokk yow lépp. Kon ñu ñaan ba déwén incha allahu rabbi daal, te xam ne nag ñoo yow ak bis bi nag incha allahu rabbi. Jërëjëf Mbaye, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Mbacké.
به كفيت ما سر خرمت من رب البرايا، خرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمد Màggal leen Seexul Xaddim ko sopp Sëriñ Tuuba Ahmadu Ahmadu على خروج من ضرر وكل سوء وأنا إن وخرر أذكر
Jërëjëf. Jërëjëf.
سكرا يجور سيدا بسر ولا يجور ناوي كيدا أمدا وسكرا لا سما برور رب الورى وزيه زال القرارا فأمدا ناسما لسل المقدمة مسليا بها على من قدما مرتجيا كوني قديم أصنع ونفوس بالمقر الأصنع ملتمسا من مالك أن ينفحا بآل بسلام يصطفى جهل الله بجاء المصطفى.
Jërëjëf.
Pire la sax pire waaw. Man dong maa mën a dënkal xasaay tari ko sa jàng rek ay sama yitte. Kon nag da ngeen a baax rek, jërëjëf Ibra. Bis bi Yàlla na nga ko yàgg taxaw, waaye bis bi neex na. Alaaji Cheikh Jombaay ngi toog ak jàngkat yëpp, Yàlla na nga ko yàgg taxawu. Kon nag ñu teewlu. Googu ñu wax bismillah.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Mbacke, moom noonu la mel, day yëngal baas tubaarkàlla, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Bu ko defee ñu njëkkalanteeg waxtu wi, ndax toogaay bi dafa yàgg ci yenn kilifa yi, te buñ sañoon yolomal leen siif bi na ngeen ko bàyyi ku siifati. Dinaa ko Mamor fayal rajo yi, ndax ci sama ndigal lay dox. Bismillah sëñ Aliou Diagne.
جميع الليالي القدوات. سبقت بطريقة من جاهد زمانا أحياشي من يعبو بمن نادي سبقت من لزم إرضاء مالكنا بقولي ليازا فوزي بجناتي نومي قيام.
Ñaan barkeel googa mel na sa borom ful na ko ba kenn na xamul fu mu yem. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sëñ Matar daal leen la gërëm na daal, gërëm loo xam ne am na tàmbali waaye amutam yemukaay. Kon nag sëñ Ibra, lii yàlla na nga ko yàgg taxawe, yàlla na la jig, yàlla na sa borom defal ñam, defal mag te mag mu am ñam, yàlla na yàlla defal sutura, liggéey bi yàlla na ko yàlla barkeel, ñëpp xëy na yàlla sa borom xajale ñëpp, barke Seydina Muhammad alayhi salaatu. Kon rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-axirati hasanatan wa qina azaban naar. Rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Law anzalna haazal quran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llahi wa tilka amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Huwa llaahu la ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahada huwa rahmanu rahim. Huwa allazi la ilaha illa huwa malikul qudus salaamul mu'minul muhayminul azizul jabbar mutakabbiru subhanallahi amma yushrikun huwa llahul xaaliqul baari. Allahumma rabbana anzil alaynaa maa'idatan mina samaa'i takun lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta xayru raasiqiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qaddim. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Cheikh Touba Diagne. Kaddu yi man na macha allah. Mame Matar jërëjëf, yàlla na fan wi gudd, may gi wéy. Ñu ngi lay sant bu baax, njaboot gi ñëpp a ngi lay ñaanal. Bu ko defee ñu njëkkalanteeg waxtu wi, mel na ni toogaay bi yàgg na lool. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdoulaye Seck xasida, mi ngi nii toog feggoog Sëriñ Saliou Niang bu RFM. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Abdoulahi Jomboxo moom it mi ngi nii toog, bokk ci ñi nga xam ne dañuy laaj boppu Mbàkke Bawol gii. Sëriñ Basiru Ka moom it di doom ci Amadou Ka, moom it mi ngi nii toog, moom it bokk ci ñiy laaj dëkk bi. Fall Mbay docteur moom it ñëwoon na fi. Galoba moom it ñëw yónnee na fi ndaw, ñu àndaale fi xéewal gu takku. Ñoom ñëpp nag bokk ci ñi nga xam ne dañuy laaj dëkk bi. Pàkk bi nag pàkk bu sell la, lu ne la àttan loo ko sëf. Képp ku fi ñaan sa soxla bu gënee ci yow, yàlla na la yàlla jox bopp Mbàkke Bawol gii nga doxal ko ci ni ko nit ñi bëggee. Xam naa doxal ko ni ko nit ñi bëggee sax yombut, ndax mën ngaa def lu baax sax kenn ñëw ne nii, waaye ki gën ci moom daal na ko yàlla teg ci ay loxoom te mu saf ñu bari. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, bu pënd bi wuree kenn doo ngay toog ci bopp bi nag, kim gën ci yow yàlla na ko yàlla def. Sëriñ Seex, bu ko defee sëñ Seex Jombaay danoo wax ne ñi màndal nañ yéeg toog ci kaw, ndax sëñ Saat daa ko war a dugal. Dañuy jox sëñ Ibrahima Mbay kàddu gi, mu delloo kàdduy cant ak kàdduy ngërëm ñim tuddee woon bis bi. Waaw, di siyaare bu baax sëriñ Fàllu Mbay mi nga xam ne mooy xalifaab sëñ Ibrahima, ndax lii lépp sëñ Ibrahima nee na ci loxoom la jaare, te ma nga ne toog ca kaw, bàyyi sëñ Ibra ne ko bés bi doy nga ma ci fépp, noo ko doxalee ak noo ci taxawee neex na ma. Kon sëñ Fàllu, loolu ku ñàkk ñaana koy def. Al na yàlla guddal sa fan, wéral say cër, yàggal la ci kanamu njaboot gi, xol yépp sedd nañ. Sëñ Seex Jaañ Mbàkke ngi nii teewal fi njaboot ak sëñ Mbàkke Ramata gi yépp ak sëñ Jiili, ñépp teew nañ. Kon bu ko defee bismillah sëñ Ibrahima.
Xam naa kàddu yu gàtt lay doon, ndax ñeewant naa bu baax a baax sëñ Cheikh Diop Mbaye mi toog.
Ndax kàddu yi sax ni ma ko bëggee woon ñi jël ko mënuñ koo jël ndax waxtu ñu jat, ndax amoon na ñeneen ñoo bëggoon jël fi kàddu, waaye sëñ Cheikh Diop Mbaye mi damay xamle ne rek ñëpp defal na ma loo xam ne tey jii rëy na ci man lool, ndax ko war a fanaanee jàng toog ci waxtu fa nga war a jëm sori, nga toog ba min wi tegal, loolu wax dëgg Yàlla nit ku la fonk du ko def. Ndax bari na ñoo xamante ni tey jii mënoon nanoo def ni moom, waaye Yàlla dogal na moom moo ko def. Kon nag rëy na ci man, moo war a sax ma dugal ko ci waxtu wi, ne waxtu wi nit ñi jataay bi yàgg na, waaye dama bëgg ñëpp toog rek mu jël kàddu gi, am lum ñu indil, teewlul ma ko te teralal ma ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa, ndax Ndakaaru la jóge ñëw fii ngir sama jëmm, te loolu rëy na ci man. Kon sëñ Seex, na nga yëg ne loolu yëg naa ko bu baax a baax, sama xol sedd na bu baax. Nee naa la boo agsi woon ba ci baas bi tourné dem sax doy na. Sëñ Ablaye Seck mii di sama mag, gis nga ko moom ba cérémonie bi tàmbalee ba tey mi ngi fi, moom it moom rekk bu agsi woon wallaahi keneen ku ñëwut tamit doy na, waaye moom sama lépp da koo téye moom sëñ Ablaye mi. Sëñ Cheikh Diop, defe naa bi mu mujjee dajeeg yow Ndakaaru yàggut, ma xamal la ay qualité yu nekk ci moom, loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. Kon nag sëñ Ablaye, na nga yëg ne yëg naa li ma defal, Ndakaaru la jóge tey jii moom it ngir bis bi, kon nag loolu rëy na ci man. Ginnaaw bu loolu woyee, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ñi fi teew ñëpp gis naa leen ci su démb ba tey, nit ñi noppaluwuñ, fu ne nit jóge na fa ñëw fii ci barab bi. Taraanga bu ne nit indi na ko fi ngir sama jëmm. Sëriñ Saliou Diop moom it noonu la def, Ndakaaru la jóge, mi ngi nii toog, sama xarit la moom, ñëpp xam sama diggante ak moom, mi ngi nii toog, ci suba la ñëw moom, taal otoom ñëw ngir sama jëmm, moom it noonu rek la mel. Naka noonu jànkati xasida yaa ngi nii toog bari ba dee kaar, ñoom ñëpp ñëw fi ngir sama jëmm. Ñu ci tuddee sëñ Xaadim Mbay dana yóbbaale ñëpp. Maa ngi sant bu baax sama mag di sama taawu baay di sëñ Fàllu Mbay, bis bi kenn ëpp ko ci yéene, taxawaayu rafet la ci am. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko sunu kanam, ndax bis bi moom moomu ci gën a ñemeloo, moom waxtu wu nekk dama ci soññ ak dima ci jox ay xalaat yu rafet. Bis bi ci timis bu jeexoon sant naa Yàlla, da li ma ci bëggoon lépp am naa ko ci. Alquranul karim liñ ci jàng mënuma xam lim bi. Am na sama wenn wóllëre woo xam ne lim ma jàngal ci alquran, ñu koy wax sëñ Daraame, doy na sëkk. Moom laa jox Ibrahima Mbay mi sama turandoo, moo ko jàngal alquran ba mokkal. Lim ma jàngal ci limub kaamil doy na sëkk. Naka noonu mënuma leen a lim. Sëñ Aliou Jaañ mi taxaw ci taxawaay daare alquran yi, ñëpp ñëw nañ, kenn desut. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di dellu ziar sama mag Sëriñ Omar Lo, moom it taxawaayam ci man rafet na, maa ngi koy seedeel ñëpp, di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi, ndax taxaw na ma lool. Maa ngi siyaar soppe yi, ñi nga xam ne ñoom bis bi tey su ma ko mënee def mu mel nii ñoom la. Sëñ Falloo ngi nii taxaw ak ñi nekk ci ginnaawam, sëñ Alsaan, sëñ Abdu, ñoom ñëpp ku lim juum, sëñ Ali ak ñi nekk ci seen ginnaaw daayira soppe yi. Tey jii jébbal nañ ma addiya ju bari ngir jëmmi sëñ Tuubaa, jàpp ci liggéey bi, ngont yi lépp ñoo ko ànd ak man. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen xam ne li ngeen ma defal lépp yëg naa ko.
Yàlla ma Yàlla bàyyeeg yéen ba ngeen li ma yéene ci yéen ak li ngeen yéene ci man lépp egg. Ginnaaw loolu maa ngi sant bu baax sëñ Alaaji Mbàkke yu caajaay. Sëñ Alaaji Mbàkke boo gisee koy xool ba natt ko ba xam ne jot na ma door koo def. Sama diggante ak moom rafet na, ay bokk lañ, waaye lim seq ak man dafa rafet. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Lim def nii nga xam ne délégation bu takku la àndal, ànd ak nit ñu am solo, ànd ak ñoom jóge caajaay ñëw fii yor seeni oto. Yëg naa ko bu baax a baax, lu ma ko lebaloon rek fay na ma ba wis ma. Maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te Yàlla mottali yéenem. Di rafetlu bu baax taxawaayam, di sant soxnaam, soxna Maam Jaara, taxawaayam. Mun buñ demee caajaay jàngi fa, moom moo nuy taxaw, moo nuy defal lépp, duñ xiif duñ mar. Maa ngi koy sant di ko gërëm, sant ñi màndal ñëpp, di sant Baye Matar lay, ndax Baye Matar kat bis bi bi ma ko waxee ne ko Baye Jibril laa ko tudde, Baye Matar dafa mel ni bis bi moom sax moom ko gën a bëgg. Mu doon yitteem guddi ak bëccëg, ku ne mu woo la, te mag la, at yim am bu ko neexoon loolu du ko ci fekk. Day woote njabootam rek ne leen yéen lañ tudde seen maam bis bi. Waaye yëg naa ko, taxawaay yim ci am yëg ko. Bis moom ñu tudde la ko am na solo, waaye li ci ëpp solo mooy nga yëg ko, te moom yëg na bis bi. Kon Baye Matar jërëjëf, sant naa la, maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci barkeb Sëñ Tuuba. Di ko ñaanal sa njaboot gi jóge Ndakaaru ñoom ñëpp, ngir seen jëmmi maam, waaye ngir sa jëmm, waaye ngir sama jëmm. Maa ngi leen di jox seen wàcc waaye ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mboolem njaboot gi Yàlla def ci barke. Fu ci nit mën a sëtoo rek ci maam Jibril lay, ñu ngi lay sant di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne li ngeen def yëg nañ ko, seen taxawaay rafet na, yëg gi ngeen yëg bis bi yëg nañ ko, yal na leen Yàlla fay ci barke Cheikhul Khadim. Ginnaaw loolu it maa ngi sant bu baax waa daayira bi di daayiratul muridina fi xidmati Cheikhul Khadim. Ñoom bis bi ñoom ñoo ko liggéey, ñoo ko taxaw, ànd ko soppe ci njiital sëñ Mbay Sëy ak waa daayiratu Mafatihul Bichri mu ci tuddee sëñ Modou Faye, moom it yóbbaale na ñëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Léegi lañ mu ñëw jébbal ma fi addi ju takku, ñoom waa daayiratu muridina jëm ci bis bi. Kon ñu ngi koy yëg bu baax, di sant soxna maam Anta Dia di magu Alaaji Abdoulaye Dia bu sani ko, ñëpp xam nañ ko, yónnee na fi sëñ Balla mi di jàngkatu alquran di ko jàngale, moo ko fi teewal, mi ngi nii dend ak man. Sëñ Balla mi nee naa ko sa teewaay bi teewaale na mboolem njabootu alquran. Moom mii ni ngeen ko gisee ak toogaayam bi, lim jàngal ci nit ñu mokkal alquran ëpp na 100, ëpp na téeméeri nit ñu mokkal ko tari ko, te moom mi moo ko def ci ñoom. Ko xam Basiiru Saaxo, sëñ Basiiru Saaxo ñëw na fi ci suba, sama xarit la, maa ngi koy sant di ko gërëm, mooy naafila jumaay Daaru Salaam, suba teel la fi ñëw. Moom moo def alquran jooju ci moom mi, waaye moom mi da koo jëlaat def ko ci ay téeméeri nit, te gone la te ndaw la te daaraam ko fa dem xam ne am na taxawaay. Kon sëñ Balla sama xol sedd na. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, su ma limee damay juum. Di sant bu baax DC Galoba, moom it ñëw na fi biig, indi fi taraanga yu yaatu. Maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko lii ak bëggam, ndax moom taxawaayam ci man rafet na, ndax def na yitte ci sama diggante ak moom, njabootam yépp ñëw nañ fi. Waaye di sant bu baax Fall Mbay, moom it ñëw na fi ànd ak njabootam, kenn desut, ànd ak sëñ Modou Mbodj ak sëñ Modou Ñang, ñuy samay bokk. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñoom it am nañ taxawaay yu rafet ci bis bi. Cheikh Basirou Kamit noonu laay wax ci moom, sunu mag la, suñu lépp la, dëkk ak ñun ci koñ bi, waaye am taxawaay yu rafet ci.
Ci kër gi, am ko ci koñ bi, am ko ci ñëpp. Kon ñu ngi lay sant. Sëñ Ablaye Jombaxa mii noonu laa koy waxe ci moom. Moom way juróom sama lépp la, sama xarit la. Day toog ba si yàgg mu woolu ma, muy Baye Assane Jombaxa, yàlla na ko fi Yàlla dollee yàggal. Day toog ba mu nekk ko mu woolu ma, jox ma ay addiya ngir jëmi sëñ Tuubaa. Kon maa ngi lay sant, sa taxawaay rafet na. Dikk gi nga dikk fii it, bu ci dara doon hasard, kenn ku ci nekk li nga bëgg yaa ko xam. Bu gënee ci yow, gën ci dëkk bi, yàlla na ko Yàlla def ci barki sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliwu Ñang, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Bu RFM mi ngi nii toog. Lépp li nga xamante ni communication war na ci diggante bis bi ak nit ñi, def na ci lim man guddi ak bëccëg, waxtu wu nekk. Sama mag la, bu ko neexoon yu ci bari du ko ci fekk. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko lii ak bëggam ci barki Cheikhul Khadim. Yëg naa li ma defal lépp. Di ziare bu baax sëñ Abdou Lahad Ñang, sama xarit, moom it mi ngi nii toog, moom a njëkk a bàyyi la doom ci jànkati xasida yi. Kon loolu yëg naa ko bu baax Ñang. Kon nag sëñ Abdou Karim Fall nee nañ ma délégation egsi na, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ne ko yëg nañ ko, yàlla na ko Yàlla fay te defal ko lii ak bëggam ci barkeb sëñ Touba. Ginnaaw loolu it ki may tëje, sëñ Cheikh, mën ngaa yëg, mën ngaa yëg, daaneel naa, yéegal ci kaw gamaat bi. Ki may tëje mooy sëñ Mouhamadou Lo mi nga xam ne sëñ Mouhamadou Lo mi may tëje muy sama xarit, di sama sëriñ, di sama lépp, am ci man ay taxawaay, taxawaay yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, jërut sax ma di ko wax. Bis bi bi mu desee semaine la ma woolu ma ñëw, mu yëkkati àddiya joo xam ne jox ma ko, defar na bis bi. Loolu nag doo mën a ñàkk ma wax ko ñëpp dégg ko, ak yeneen taxawaay yoo xam ne am na ko ci man lu dul bis bi, saa su nekk mu koy jëf ci man. Weeru koor maa ngi moom ñooy ànd fulkul mashun ak quraani yu. Buñ demee ba weer wi jeex damay woo ma ñëw, bu ma joxee addiya mën na maa toog 3 weer duma génnaat kër gi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi koy def ci man. Maa ngi koy seereel mbooloo mi di wax ne ma sañoon ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax ku am taxawaay la ci man, ku am yéene ci man la. Loolu ñiy ñëw ci kër sëñ Modou ñëpp xam nañ ko, ba ci sëñ Abdoulaye Seck mi xam na ko. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal loo njaga, yàlla na ko Yàlla bàyyi ci suñ kanam. Sëñ Mbàkke Fay maa ngi koy moom it sant di ko gërëm. Sëñ Mbàkke Fay doon koo xam ne moom it taxawaayam rafet na, ñëw na fi indi fi ay taraangaam. Kon daal man Mbàkke, sama Mbàkke ñëpp laa am, ñëpp ñëw nañ, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon jox leen sëñ Seex, maa ngi ñaan ku ko toog déglu ko, loo tàmbaleeti yàlla na yegg. Maa ngi ñaan ko toog déglu ko, loo tàmbaleeti yàlla na yegg, du yàgg, ay minute la mu ñaan ñu dugg ci biir daldi reer xéewlu. Bu ñu xéewloo ñu waaj génn. Jànkat yi dama bëgg ñu xam ne man mi leen fi woo, man maa ngi fi toog fekk ñoom. Ku ñëw ci baas bi danga ma fi fekk, ku dem danga ma fi bàyyi. Teraanga ji war sama digganteeg yéen, kenn ku ci nekk it dinaa ko def. Bis bi sëñ Sàmbay tax ma woote ko, sëñ Tuubaa tax ma woote ko. Ku fi toog naa fi toog, ku fi toogu danaa fi toog. Teraanga ji ma yorit ku fi toog danaa ko bokk ak yow. Sëñ Tuubaa na tax rek ñun ñu toog fii di jàng. Maa ngi soññ samay mbokk ñëpp.
Ku ko ci Yàlla man loo na dellusi ci baas bi, déglul ma jàngkat yi comme ni ma leen ko waxe woon ci réunion yi. Loolu maa ngi koy ñaan, waaye nag dellu ci biir reer yi du mën a ñàkk. Am na ñu naa mën nañ continuer sax, waaye déedéet, loolu dafay mel ni ñun li ñu def dafa am lu tax ñu di ko def. Li tax ñu di ko def mooy ñun ngëm-ngëm la ci ñun. Ginnaaw ngëm-ngëm la ci ñun nag, buñ xool nit ku dem ak ku toog, nañ ko def. Fii laay toog ba bët set, ku toog yëkkati xasaayit ñu teral la ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, kon bismillah sëñ Ablaye. Waaw, bismillah, kon jege sil.
Sëñ Ibrahima, sëñ Alhaji Mbakke, ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen nuyu ak sa rakk ju baax ji sëriñ Cheikh Mbakke Ramata ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Mu mel ni kàddu yi ñuy wax dañ koy wax ci turu jànkati xasida yi rek, bëgg ngeen déglu ko, moo tax ñu jël kàddu ci turu jànkati xasida yëpp. Ñu ngi leen di seeral li sëriñ bi, sëriñ Alhaji, suñu digganteeg sëriñ Ibrahima sunu rakk ju baax ji, dafa am taxawaay bu rëy bu mag ci lii ñu nekk muy xasida, mu rafetal ko te gisuma kenn ku ko dàq jàng ci réew mi. Ba noppi fa tabarakallahu alquran nekk ci dënnam, weeru koor muy naafila alquran. Loolu ma tax ma gën koo jàppaat. Ñu mel ku mel ni ma noonu lañ ko jàppee, waaye daa rafetal lool ci diggante jànkati xasida yi, di ci dox, di ci wax, di yor pusam, di nas, di mboros mboros mu rafet. Moom li tax Serigne Cheikh Diop Mbaye mi jógee fenn te waa am feneen fu mu dem ak ñeneen ñu mel ni moom, jikkoom ju baax la ak melokaanam wu rafet. Loolu moo waral tey ñëpp bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii ci bisam bii. Ndax kii mu doon tudd léegi Serigne Modou Lo am na taxawaay bu rëy ci Serigne Touba, ci nim jàppe xasida al alxuraan. Bis bi muy def mboolem jànkati xasida yi li ñuy bari bari, ku ci nekk di nga fa jàng njàng mu sell, mu yëkkati addi ju bari jox la, te loolu moom rek laa gis ku koy def ci réew mi, moom sëñ Modou Lo di ko baax ku sell. Nim jàppe sëriñ Ibrahima mi nag jar na ku nekk war na koy ñaanal ngir suñ borom gën koo taxaw, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay bokk sëñ Ibrahima, sëñ Modou Lo mi. Ni mu jàppe sëñ Ibrahima, man sama xol da cee sedd. Ñi ngi ñaan suñ borom sàmm la. Li ci desoon mooy bis bi sëñ Sam Mbay lañ ko tuddee, mooy borom bis bi, moom lañ ciy sant. Sëñ Sam Yàlla damaa defal tawféex ci moom, ñu ànd bitim réew yu bare, mu bëggoon njàng mi lool. Makka Mbay gee ci Saloum, man mii la waxoon laa dëkk ba ni leen war leen sëñ Ablaye Seck mu leen mu fay jàng, mooy waxtaan ci ngoon gi rek, moom mu kon ne guddi gi. Man foofu laa ko mujj gis, muy koo xam ne Yàlla defaloon ma tawféex ci moom. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, li ñuy wax lépp dañ koy wax ci turu jànkati xasida yëpp. Ñi ngi lay sant di la ñaanal sëñ Ibrahima, suñu borom sàmm la, aar la, barke defal la sa barkeel sa dund, defal ko mboolem ko taq ci yow ci barkeb sëñ Touba. Ñu ngi nuyu jànkati xasida yi yëpp nag, ñëpp fa tabaarkallahu bay ñu kenn. Jërë ngeen jëf, loolu rek lañ doon wax.
Kon sëñ Alaaji jërëjëf, sama xol sedd na, kontaan naa trop. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, maam Matar jërëjëf, man jërëjëf, sama xol sedd na. Sëñ Galas Jatara na dama ko fàtte woon.
Jërëjëf.
Day sama mag ju baax, maa ngi koy ziyaare, ko jox wàcc waayam bis bii yàgg na ko ànd ak man. Maa ngi koy sant mook sëñ Soy bu Juuf ak sëñ Mor Ngiraan mi fi jóge léegi, di leen ñaanal Yàlla defal leen seen ak bëgg. Kon na xam naa jotaay bi yàgg na, nañ ko bàyyi rek mu def direct ci sëñ Seex, bu kenn waxaat dara. Jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Basiiru Ñas. Caabi otoom dafa réer, ku ko for nga andi ko ci rajo yi. Sëñ Sàdda Ñang dalalal sëñ Seex, bisimilah.
Ibra wax nga erreur boo mag. Ma bëgg a dugal sëñ Cheikh Jombaay, nga ne bu kenn waxaat loolu alamaan sax fekk na la ci làmbal jox ma bala maa yëkkati saa kàddu, ndax maay géewlu jànkat yi. Nit day fonkub cëram. Ah, moo tax nga war a fay alamaan. Boo defee nii, boo liggéey danga ma gis. Ki may bëgg a dugal, sëñ Xaadim, dan maa invité télé. Xam nga miinu ma Ndakaaru, Touba TV am Jóob. Ma tudd Alaaji Seex Jombaay ndax dan maa njëkk invité Lamp Fall. Ma fanaan sa kër, fekk ngay door a jógee Gàmbi, xawma Mali. Xam nga góomu ba gisungu fus yëg. Bi ma miinu Ndakaaru, sa kër laa fanaan, soxna si dalal ma ci saal bi. Bas yaa ngi may dégg. Bi ma yeewoo di dem, mu ni mooy géewlu jànka di joxal ma ko garaam mbubb yi. Loolu laa doon seede. La cay dollee ko mooy fii seen kër la. Sëñ Ibrahima Mbay jànkatu xasaayid yépp la am, ndax Sëriñ Tuubaa la bëgg. Wax naa ko fii ne bi Sëriñ Modou Lo Ngabou ñëwee, nee naa ko su la Yàlla dogalee nga doon jànkatu xasaayid, doon sëriñub daara, di jàng xasaayid, di nodd ba noppi amub yar. Ibrahima Mbay foo ko gis mu dem, ñépp a ko bëgg. Jëmm ji xam nga mën a jàng ba noppi yaru daa jafe. Ñi mënut nag noonu sonal, waaye ñi man noppal nanu. Même communicateur nii rek, su fekkente ni leer na la ni mënoo, da ngay sonal nit ñi. Am déet? Man nag fi ma ñëwee sama communicateur, dama ne géewlu jàngkat yi. Moo tax géwél yu bari man du ma seen morom. Xam lan la? Serigne Touba moo doonul moromam ku Yàlla bind, ndax daane karaamati xattu yët yi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Sëñ Ibrahima Mbaye, pourquoi ça du mel nii ñu di ko jox addiya? Yaa ngi dégg? Jot li ma leen may jox. Waaw, daanaka présenté bi mën naa gàtt sax, ndax dama koy tënk rek ndax daa guddi. Waaw, sëñ Ibrahima, sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu, sama waa ji laa la bëggee. Bi mu fi ñëwee démb, say bokk ñépp toog, kàddu gi genn képp la: baax nga, man nga jàng, yaru nga, gëm nga Sëriñ Touba, taalibe nga. Kon nag dañ lay bàyyee ak xasida ak alxuraan. Sëñ Sambay mii ngay ñaanal nag, jërëjëf. Yéen de xam ngeen ne mu demee. Sëñ Sambay mii ngay ñaanal nag, ku ko xamul ci réew mi, murit bu bees nga, ndax heure boo xëyee dégg ci moom loo xamante si nii ca bam nelawee yàgg na, mais day mel ni tey la koy wax. Loolu nag ànd ak Serigne Touba la. Ku ànd ak Sëñ Touba nag luy jaay waxaaleel ca ku Serigne Touba fat nag doo fa naan biti, ndax bu du woon ak moom ñu nga togal di bot ay tubaab. Affaire bi coow li li muy bari bari moom képp dem aller dem retour sab xaftaan tëyut. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Galas Jatara, dama laa fekk kër sëñ Abdul Karim Mbàkke, borom Makkaarimal Axlaaq. Man ñaari xarit laa am, sëñ Abdou Karim ak sëñ Modou Lo, ku ne tudde naa ko doom. Su ma la fa fekkee, wàccuwaay bi ngay jox jànkatu xasida yi ak ñiy tudd Yàlla moo tax ma di ko wax, ndax man ku teral jànkatu xasida yi maa ngi noos, ndax bari na ñoo xam si ba ma gëjee gisante ak ñoom yàgg na, ca mbir yi mi ngi dox. Moo tax ku ni lépp bokkut du gàttal sa kër. Benn waaye damaa mas a dox ba jàgg, mu ni ma sàdda, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma kenn ndékkiwut. Ma taxaw ci bunt bi rek, ku jóge ci keska bi yoru sa say mburu, ma ne ko xoolal kee. Muy xool ba ci yàgg, ma ne ko duggaatal seen kër, ne ñun ko ñoo ndékkut, waaye dëkk baa ngi ndékki. Alaaji Seex Jóob, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sëñ Xaadim, kii nag i rajo moo fa nekk di jàppale jànkatu xasida yi. Jànkat yi lay rajo di leen laaj, di leen jàppale, mook Sëriñ Saaliw Ñang mais nga xam ne moom it mi ngi nekk ci rajo yi. Sëñ Ablaat Ñang, ñu ngi siyaare ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Man maa ngi Benno FM. Alaaji, bismillah.